Asalaamaaleykum gars yi, nii naa leen daleen ak jàmm ci Sen Sport 221. Dañuy doore ak jaloor yi nga xam ne suñu gaynde am nañu ko ci Boulaye Dia la ñu koy doore, ñëw ci Henri Saivet, doog a jàll ci leneen. Ñu gis ne kat suñu gaynde yi amoon nañu njàqare ci ñenn ñi nga xam ne amaguñu woon club, te li nga xamante ne mooy marché de transfert bi tëj na ko, ci mel ni Saliou Ciss ak ñeneen. Am na ci ñoo xam ne jot nañu changé club, ku ci mel ni Boulaye Dia. Am ñoo xam ne nii toogoon nañu diir amuñu club, ku ci mel ni Henri Saivet. Ku nekk ci ñoom yaa ngi wane sa bopp. Dañu koy doore ak Boulaye Dia. Moom tey ji dafa daal di marqué li nga xamante ne mooy ñetteeli biiwam ak clubam boobu di Salernitana. Troisième bi marqué na ko ci troisième titularisation, moom kii di Boulaye Dia, l'international sénégalais, ak deux passes décisives yoo xam ne amagum na ko. Mën nañoo wax ne jamono yi suñu sélection nationale bi, ki ci gën a nekk en forme jamono bi ci attaquant yi mooy Boulaye Dia. Yéen a ngi fàttale ko ne kii di Famara Diédhiou dafa jógee ci blessure. Habib Diallo dugaloon na bii bi ñuy door saison bi, waaye nag yëpp jamono yi ay mbiram dafa tekk tekkaaral, ndax Strasbourg kat jamono yi seen mbir dafa taggatémbe, ay match nul daa ñoo ngi koy am. Waaye Habib Diallo moom bi mu marqué ba léegi, dégg nga, dugalaatagul. Waaye Boulaye Dia moom dafa ñëw Salernitana rek ay mbiram tàkk. Voilà, cinq buts tànkam moo ngi ci ñetti match yoo xam ne daf ko dal di door, trois yëpp moo ko dal di marqué, dégg nga, jox dal di joxe li nga xamante ne mooy deux passes décisives. Tey ñoom dañoo mujjee match nul seen diggante ak Empoli, deux bi partout. Gannaaw loolu nag ñu ñëw ci ki nga xam ne mooy Henri Saivet bi nga xam ne moom moo gën a jaaxal ñëpp, moom mi nga xam ne dafa nekkoon ci Newcastle ay at yoo xam ne dañu ko doon toroxal, daawuñ ko jox temps de jeu, di ko seetaan rek muy entraîné di ñibbi këram. Dégg nga, diggante daaw ba ren amul club, maanaam depuis mu jógee Newcastle United, Henri Saivet mu ngi tan signé wuloon ak benn club. Ñu gis nag ren ji mu signé ak ñii di Pau FC. Ñu bëri amoon ak njàqare ndax Henri Saivet bi nga xam ne moom lañ xamoon, ndax dinañ ko amaat, ndax kat diir bi mu toog te fubalul kat dafa yàgg di ndege waa ji moom dafa làqu woon di liggéey, xaw ma nu mu fa demee woon. Waaye daal gis nañu jaloor yi nga xam ne moo ngi koy wane ak clubam boobu di Pau FC. Tey ji doublé la maye laa la wax, ñaari bal la daal di marqué ci match boo xam ne ñoom Pau FC amoon nañ ko seen diggante ak Saint-Étienne. Ñaari bal yi nga xam ne équipe am boobu am na ko di Pau FC, ñaari bal yëpp Henri Saivet moo ko marqué, te coup franc direct la, ñaari yëpp coup franc direct la daal di dugal ci jongante goal. 63e moo daal di am benn coup franc direct, daal di koy dugal ci kër gi. Dégg nga, ñu teg ci 5 minutes, moom Henri Saivet daal di dugalaat beneen coup franc direct contre ancien club moom boobu di Saint-Étienne. Ndax bu ngeen fàttale ko, Henri Saivet jaar na Saint-Étienne kat ba muy nekk Newcastle United, mos nañ koy abla ca Saint-Étienne, kon ancien club am la. Tey ji nag moo leen yàq, ndax deux bi yi nga xam ne équipe am bi am nañ ko di Pau FC, moom moo dugal ñaar yëpp. Comme ni ma leen ko waxee, bu ci nekk coup franc direct la ko dal di jam. Kon mën nañu wax ci deux matchs yi nga xam ne moom la mujjee joué, Henri Saivet dafa dal di dugal trois coups francs direct, voilà, ak benn bi boo xam ne marqué woon na ko avant. Kon quatre bi marqué na ko ci trois matchs, moom kii di Henri Saivet. Te ñu fàttali leen na du attaquant de pointe de, Henri Saivet milieu de terrain la, milieu ca digg ba la nekk, voilà, waaye day dugal ay but. Voilà, nekk na koo xam ne daal maanaam soxla nañu ko ci sélection bi. Ku mel ni Henri Saivet, yéen a ngi fàttaliku daan na fi dafiy jaloore fii ci sélection nationale, dugal na fi coup franc direct. Yaakaar naa yéen ñëpp bàyyi ngeen ci xel ci kan boobule. Waaye nag at yi mu toogoon moo taxoon ñu bëri amoon ak jaaxle ci ndax Henri Saivet ba ñu xamoon mën nañu ko amaat. Waaye daal yaakaar naa li ñuy gis nii dal na xel de gaay. Henri Saivet war nañ koo soxlawaat ci sélection bi. Aliou Cissé na ko bàyyi xel, waaye ci match yi nga xam ne war nañu koo amal, muy test match yi ñëw, muy match amicaux yi, war na ko ci woo, joxaat ko sens, bàyyi ko xel, parce que li nga xamante mooy balle arrêté yi ci sélection bi, gis nañu ne daal xaw na manqué koo xam ne war na ko mën a jël. Ndax kat bu ñu bàyyi xel, xëy na Idrissa Gana Gueye dëgg la moo ngi ci doon góorgóorlu bu baax a baax, waaye xam ngeen ne ñàkk tireur moo taxoon mu doon faral di jël ballon yi, donte ne mos na fi dugal benn coup franc direct, waaye corner yeeg li nga xamante ni mooy ba coup franc yeeg ya ci aju, dafa am koo xamante ni maanaam spécialiste la, te mooy kii di Henri Saivet. Moom dañ ko ciy xam, club yi mu mos a jaar yëpp moom mooy jël ballon yi di ko teg, di ci def jaloor yu am solo. Voilà, kon kooku bu fekkente ne amaat nañ ko ci sélection bi, yaakaar naa ne dina am solo lool. Moo gën équipe boo xam ne dañuy fubal fu coup franc amee comme neex ñëw jël corner, comme neex ñëw jël, di dóor bal yi ñuy naaw, gars yi di tëb di sànni fële. Yooyu yëpp daal fi mu ne war na mën a jeex. Aliou Cissé, bàyyil xel ki nga xam ne mooy Henri Saivet, jàngatal ay mbiram balaa ñuy àgg ci jongante yii ñuy waajal, ngir ñu mën ko testé waat, te bu baaxee war na mën a dem ci mondial bi. Ndax gis nga bal arrêté yi kat mën na la gañeloo match, te Henri Saivet jamono bi mën nañu wax ne moo ciy génne équipe am boobu, ndax ñaari match yi weesu yëpp wala ñetti match yi weesu yëpp seeni attaquant marqué wuñu benn but, moom mooy jógee ci digg ba di marqué ay but wala muy teg ay coup franc direct di ko marqué, te loolu moo ciy génne équipe am ñuy am sax match nul, donte ne amaguñuy victoire ci li nga xamante ne mooy Ligue 2 boobule. Voilà gars yi, loolu xibaar bu neex la. Kon yaakaar naa ne képp koo xam ne bégg nga ci loolu ak sa gis-gis ndax Henri Saivet war na mën a ñëwaat, mën nga bàyyi sa commentaire ci suuf. Gannaaw loolu nag ñu ñëw ci li nga xamante ne mooy wàllum Ligue des champions bi nga xam ne war na dellu si waat suba. Gars yi, Ligue des champions bi suba lay amal retouram de. Vitinha di joueur Paris Saint-Germain, moom dafa amoon blessure ci week-end bi, ñu amoon ak njàqare ndax dana jouer ci match bi am déet. Waaye Christophe Galtier ci conférence de presse bi mu doon amal ci ngoon daal dina confirmer ne Vitinha daal moom fi mu ne nii maanaam tane na, gis na ne war naa mën a football, mën na sax titulaire comme ni ma ko xamlee. Loolu nag xel mu dal la, yaakaar naa ne ci fans parisien yi.
Bu ñu xoolee nag li nga xamante ne mooy jongante yooyu nga xam ne moo war a ubbi Ligue des champions bi niki suba, bokk na ci Chelsea Football Club bu Edouard Mendy ak Kalidou Koulibaly. Ñoom dem nañ foofu la ca Croatie, ñooy joué seen diggante ak Dinamo Zagreb. Boobu bu 4 waxtu tegalee 35 ci ay simili ak 5 la, maanaam takkusaan. Takkusaan bu jotee, maanaam 16h45, Dinamo Zagreb contre Chelsea. Dortmund dina jouer contre Copenhague bu Babacar Xuma. Voilà, kon Dortmund mooy dalal Babacar Xuma ak Copenhague foofu la ci Allemagne. Bu ñu demee nag ba 7 waxtu ca ngoon, Séville dina jouer contre ñii di waa Manchester City. Salzbourg dina jouer contre AC Milan bu Fodé Ballo-Touré. Paris Saint-Germain dina jouer contre Juventus, boobu match bu rëy la. Waaye nag Benfica dina jouer contre Maccabi Haifa bu Abdoulaye Seck. Celtic Glasgow dina jouer contre Real Madrid. Red Bull Leipzig bu Abdou Diallo dina jouer contre Shakhtar Donetsk. Loolu mooy match yi nga xam ne yëpp ay dawandoo bu 7 waxtu ci ngoon jotee. Waaye ñaari jongante yi ko jiitu, wax nañu leen ko, yooyu 16h45 lay doon. Yaakaar naa ne looloo fi gënoon fes ci tënkum xibaar. Continuer leen di suivre, gars yi, Sen Sport 221, the best sport news channel.